Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, Jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Jaam yërmande ci ñoom.
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi al-athar wa sahabatihi al-aghyar. Wa radiyallahu an al-khatmi al-muhammadi al-akbar wal-katmi al-ahmadi al-anwar شيخ المشايخ تاج العارفين وممدهم وساقيهم من بحر خير المرسلين سيدي ومولاي أحمد ابن مولانا محمد التجاني الحسني، وعن وارث سرهما وخليفتهما أبي إسحاق علم الأعلام وشيخ مشايخ الإسلام سيدي وسندي وقدوتي شيخ الإسلام وسعادة الأنام مولانا الحاج إبراهيم نياس. يا همة برهام احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. وبعد، mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaara kenn ku nekk ci jëmmam ak turam. Alhamdulillah, man dama yaakaar ne suma xarit, suma soppe Cheikh Daouda Muqaddamul Baraka daf ma dimbale ci lan mooy nuyoo, ndax ñaareel lu bari man bu may def waxtaan moom nuyoo yu bari dama koy xaw a kii.
Dëgg la, mooy yoon.
Moo tax bu gaañe jaaree ci dimbale ma ci nuyoo boobu, dama koy daal di doyloo rek. Suñu kilifa yi fi toog yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, waaye di jox nuyoo bi bàyyi Mouhamadou Lamine bi tey mi nga xam ne moo ñu tax a jóg. Yaakaar naa su ma waxee loolu matale na, ndax ñi fi toog ñëpp bu ma ne xaw ma ñett ñëpp tam, bu dee 10 lañ, juróom-ñett yëpp xam naa leen, xam leen nag xam ngoo xam ne dañoo bëgg Maulana Cheikh Ibrahima Niass ba waxtaanal leen ci moom moo leen gënal tudd seeni tur sax ñoom. Looloo tax may préféré buñ ma joxee ndigam temps dafa cher, nit ñi amuñ jot. Su fekkee yaakaar nga ne lii ngay wax dana am njëriñ ci kenn, génnee ko, bu jeexee nga noppi. Baye Mouhamadou Lamine bi tey ñoo ngi lay nuyu beneen yoon, di la ziyaara, di ziyaara sa njaboot, di la gërëm bu baax xéwal gu réy gii nga xam ne yaa ngi ko fi indi. Mu mel ni dafa am jotaay bi lum sama ndaay. Ñi fi ñëw ñëpp xam nañ lu waral jotaay bi lan la. Mooy ab sëriñ moo jóg bëgg a seeti ab taalibeem. Sëriñ nag bu gërëmu taalibeem du ko seeti. Kon loolu am na lu muy jàngale. Mooy leen sëriñ bi xelam dina nekk ci taalibeem, ndax taalibe am na taalibe yoo xam ne, dégg nga, am na taalibe yoo xam ne dañuy dem sax ba seen sëriñ fàtte ne ñoom am nañ taalibe diw sàngam. Am na de. Muy lu xóora di. Mawlana Cheikh Ibrahima dafa ànd ak Mawlana Cheikh Mouhamadul Haadi Wuldu Seyd ci Gaana. Ñu def fa seen jotaay yu rëy yooya. Waaw, jotaay yu rëy yooya, ixtalafat alsunuhum wal aqdu muttaxidun xaqan li rabbil hamdi. Ba muy xew, dégg nga, ba muy dem ca yendi la fa xew xew fa mu mbir ya yéeme ba mu ne fa tirtu fawran xiifatan li yendi ka anna kulla alxalqi saaru indi. Mu nekk ca tamali, yëf yi jaxasoo ba bàyyi amut fu mu taxaw, nit ñi bëgg koo séddoo. Mu ne soldaar yi dimbale ko ngir ragal ñu gaañ ko, dugal ko ci avion pour mu wàcc ji yendi. Loola ba muy xew wóor na leen ne Mawlana Cheikh Alxaaji Ibrahima Niass mi nga xam ne moom lañ bëgg a wax ci moom tuuti rek, taalibe yooyu day seen sëriñ, seen xel dañ na leen.
Li tax ma indi wax ji mooy Seydi Mouhamadul Haadi mi mu àndaloon, biñ defee la ñuy def ba pare, bàyyi def ko ne ko: Haadi, fii de liggéey nañ fi loo xam ne yonantu xare na ak jaasi te Yàlla mayut ko, waaye nag lépp ci barkeb yonantu bi lañ ko amee. Am na ku ma dégg mu nettali ko, am na yoo xam ne boo koy wax, boo ko leeralu, diingatkat yi dañuy diingat, parce que yow mi ko wax, ki la dégg xamut lu xew, dafay foog ne da ngay jël bàyyi di ko teg ci kaw yonantu Yàlla Muhammad. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñun bàyyi yonantu bee tax ñu bëgg ko. Cheikh Ibrahima Niass, yonantu bee tax ñu bëgg ko, yonantu bi moo tax ñu topp ko. Seydi Ahmad Tidiane moo tax ñu bëgg ko, Seydi Ahmad Tidiane moo tax ñu topp ko. Cheikh Mamadou Hadi bàyyi na ko léegi ni ngay def mooy da nga may jiitu Nigéria. Hadi jiitu ma Nigéria, ñu boole ko benn oto pour mu yóbbu ko. Biñ duggee ci oto bi, ñu taal oto bi nanguwut. Bàyyi ne lan la, ñu ne mun ñu ne batterie bi moo falaat, batterie bi moo jeex, moo bañ.
Moo jeex.
Bàyyi na taalibeeg sëriñ a ngóog, maanaam batterie bi dafa ba courant bi ko doon maas benn wala mu yàqu, courant bi daal mënatut a egg ci batterie bi. Taalibe boo gis rek courant wu sëriñam mënatut a egg ci moom, dafa yàqu, dafa yàqu. Waaw, batterie bu caajut du taal moto, loolu ñëpp xam nañ ko. Taalibe bu ko sëriñam caajut, dégg nga ko, du dox, du fonction. Waaw, du dox. Baye Mouhamadou Lamine bi tey nag ñun jànge nañ ci jotaay bii ne moom sëriñam mi ngi koy caaj, mi ngi koy ba xel ba am yéeney jóg pour dem seeti ko, ndax bii du wut benn yoon. Waaye ndigam xéewal gu rëy la, te moom Baye Lamine dafa baax, dafa laabiir, dafa oyof, bëgg li muy mos ñëpp mos si. Mu ne mbokk yi, kaay leen, sama sëriñ moo may seet si, li mu may indil ñu bokk ko man ak yéen. Li waral jotaay bi.
Dëgg la.
Sëriñ bi lu muy foor foor, baayam di Mawlana Cheikh Ibrahima Niass sax nee na moom jaamu Yàlla la, wal abdu faanin la wax. Wal abdu faanin, jaam bi dafa jeex takk ci boromam. Waxoon na feneen: wal abdu daa buli bi shuhratin xashi min makri rabbihi li zaka yaxtashi. Jaam bii Yàllaa ko nattu dafa siiw. Bàyyi mu ne moom Yàllaa ko nattu dafa siiw, loolu moom kenn du ko wetti. Alaaji Ibrahima Niass dafa siiw. Mu ne dem naa ba fa àdduna yem, dem naa man Alaaji Ibrahima, tukki naa ba fa àdduna yem. Wa Kawlaxu tad'u qad abanta rihaala. Kawlax di ma woon naan ma: Ibrahima, sori nga de, waaw, sori nga de. Mu ne kon Mawlaay Cheikh Alhaaji Mouhamad Zeynabu ibnu Mawlaay Cheikh Serigne Bay Bakri moom moo jóg pour ñëw seet si taalibeem di Cheikh Mouhamadou Lamine Biteye. Yàgg na am maam Serigne Mbaye nga xam ne mooy Bakriyul Fayda, mi nga xam ne mag ñi daanañ jaaxle ci dara, moom la ñuy ñëw waxat ne ko waxal ak sëriñ bi. Du dafa gën a ñeme sëriñ bi de, déedéet. Sëriñ maanaam gis nga taalibe bi gën a ñàkk sens, ñun ñuy jiite zawiya yi, xam nga ñun ñi nga xam ay magi taalibe la ñun ñëpp. Léegoo-léeg nga gis taalibe yi waxtaan, sëriñ bi moom temps yi taalibe diw sangam la jël, sëriñ bi moom temps yi kooku rek lay waxat, sëriñ bi moom, wala nga gis ku si ne sëñ bi de temps yi bu ko nuyoo daanaka du ma fay. Am na bis ku ñëw ne ma man daal sama sëriñ temps yi ni muy waxee man dafa naqadi deret. Ma ne ko yaa sopp ku la mosloo deretam ji.
Ba xam.
Yow ñu yóbbu la ci sëriñ bi pour nga jëriñu, ngay dem di mosi dereti sëriñ bi bay xam fa naqadim naqadi wu.
Naqari deretam.
Loolu mooy taalibe.
Déedéet.
Taalibe wër te mos dereti sëriñam bay xam ndax sëriñ bi fa naqadi dara wala fa koo neex. Ah, taalibe yii toppoon Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, ku mel ni maam Serigne Mbaye ma jël ko ci tey, ndax ci jotaayam lañ ne nag, wax dëgg Yàlla, nga xam ne moom bu lay taggal Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima bi muy wax ci làmmañam, xam nga am na wax joo xam ne ba tey nit ñi dañoo foog ne bàyyee ko wax, parce que ci téere bàyyi nga koy fekk. Baye dafa am ay gaay, Cheikh Ibrahima dafa am ay gaay, ku mel ni maam Serigne Mbaye ak ku mel ni maam Omar Fati Diallo laa ci gën a xam. Nga xam ne da ngay fekk ci biir way Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu loo xam ne bàyyi waxu ko, ñoom ñoo ko wax. Ñii zikar ñëpp danañuy zikar marhaban bi Cheikh Tidiane Amina. Doo yër ba gis ko ci téere Baye. Lu tax Baye waxu ko? Maam Omar Fati Diallo moo ko wax, mais dañ koy baaroo way wi.
Pour way wayu Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Mawlaay Cheikh Serigne Mbaye radiyallahu anhu dafa toog bés, mu ne maam Serigne Mbaye, mu ne saqaytu jamii al aarifina wa ma daraw bi annani ana saaqi bi kësi wa xaanati. Mu ne mboolem kuy aarif, man Serigne Mbaye Niass nandal naa la. Mboolem kuy aarif maa la nandal, te ñoom xamuñ ne wa maa daraw, gaa ñi xamuñ ne bi annani ana saaqi, man maay nandelekat. Waaw kay, li ma defal neex na ma lool. Tant buñ tàntal bàyyi, bu ma ne nii wiir wiir gisuma bàyyi rek, dama naan nañ ma dimbale gaaw, ñu tafal ma photo bàyyi sama gannaaw, ndax man loolu laay yëg. Yëg wax la yëg nag dara new ci. Waaw, Baye Niass ba mu demee bëgg ne daf ne aktubu waaridan lahu huna ata, maa ngi wax loo xam ne fii la ma dikkale. Dégg nga, ma ne Mawlaay Cheikh Serigne Mbaye ne képp kuy aarif maa la nandal. Léegi nag xam nga débat bi lan la? Mooy yow mi nekk aarif jàpp ne moom nandalul la, kaay si moom nga ne ko nandaloo ma. Boo ñëwee rek da nga dégg lu leer nañ. Ay wéet ko nii, wéer ko nii rek, wéer ko nii dafay yàgg. Ah, wéer ko nii. Bu may jege ma di ko geesu léegoo léeg fa may neex lool. Góor gi ni ma ko bëggee.
Na gën a def.
Waaw, baax na, baax na, baax na, baax na, baax na. Ok.
Ma ko bëggoon a wéeral fële nga jàkkaarloo mu gën a xaaral.
Waaw, ba tey ba ko, ba ko, ba ko, ba ko. Waaw, ngoog. Waaw. Waaw kay. Waaw, waaw, mu ne ma jàkk.
Mun nañu jàkk.
Waaw, kon mu ne ñu jàkk. Yaa ngi dégg? Ma ne maam Serigne Mbaye radiyallahu anhu, dégg gars yi ku nekk mu ne bàyyi moom lay xool. Maam Serigne Mbaye mu ne mboolem kuy aarif moo la nandal. Mu ne te am na ñun naan ñoo xam ne xamuñ ne moom moo leen nandal. Xam nga loolu problème. Lii ngor mooy boo naanee nga fexe xam ki la nandal kan la, delloo ko njukkal. Mais moom mu ne wa ma daraw bi annani ana saaqi bi kasi xaanati. Mu teg ci ne wa ma alimu anni l muraad, xamuñ ne maay muraad bi. Xam nga luy muraad? Muy koo xam ne xam nañ ne mboolem ku am aajo ak aajo bu nu mën a demee ci moom lay fajo, kooku mooy muraad. Te Cheikh Ibrahima radiallahu anhu nekk na di tagg yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba yàgg mu ne muraadun li xamli sirri min qabli nachiati murabbin li kulli alaarifina wa muxlisu. Mu ne man maay muraad bi, man maay ki Yàlla nam pour en ma mbóotam mi, may yar képp kuy aarif tey sellal liggéey bi lool nag. Man Alaaji Ibrahima Niass, murabbin li kulli alaarifina wa muxlisu. Kon Mawlaay Cheikh Serigne Mbaye bu ne wa ma alimu anni l muraadu, xamuñ ne man maay muraad bi xaqiqatan. Mu teg ci ne famal wasla illa baada iznin min hadrati, kenn du egg ci Yàlla lu dul nga am ndigal ci suma pays. Ma ne tey, tey ci tey, xam nga man bu may waxtaan sama sëriñ damay sant Yàlla ba ñëpp xam ne maa ngi sant Yàlla ci Baye. Ànd ak ne bëgg na ñëpp, respecté na ñëpp, parce que ñëpp seen liggéey ñu ngi jàkkaarloog moom, radiyallahu taala anhu. Waaye xatam bi Baye wax ne man maay xam la Yàlla, coow li bëri woon na de. Mag ñaa ngi nii toog, xam ngeen ne coow li bëri woon na lool. Am na ay jamono ci madinatu Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass, kenn kuy ooxee boppam taalibe Baye ñemewut a dox bëccëg. Buñ la yónnee da ngay bàyyi ba timis gi maase ngay waaf. Buñ la séenee ñanga la ñuy wax, ñanga rocc ay xet topp la. Loo def? Bëgg yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maam Baba Yaasin bi tey, bi tey la sant. Moom ci boppam Cheikh Ibrahima Niass moo tax ñu jam ko xeer ba bëtam bi luqee ko wadd ci suuf. Ñu xenu ko deret jang ko sang indi teg ci kanam Cheikhul Islam. Bàyyi ne allahu akbar, allahu akbar. Ne ñaat bëtëb Baba Yaasin bi tey ba, delloo ko fam ne xoon, raay ko, dégg nga, def la muy def, ne yóbbu leen ko mu tëdd, dana nelaw, bu leen ko ee nag fekk xeewulut boppam. Ñu yóbbu ko mu tëdd nelaw ba mu xeewoo bët booba moom beneen bu wante wanante doon ñëw sax beneen bàyyi wanante, waaye booba moom bi bàyyi defaraat moom. Xanaa loolu dana la fàttali Qataadata ca yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Góor gi def na lu ne.
Waaw, waaw.
Loo ci xam ak loo ci xamul rek moo ci ne. Waaye liñ ci xamul nag bul créer, bul créer.
Bàyyi bu ko kenn créé radiyallahu li mu def doy na sëkk. Waaw, bu ko kenn créé moom lu yéeme yu yéeme yooyu sax moom fa ko taxtu jóg. Dégg nga, nettali bàyyi ba mu naawee fële, bàyyi ba mu taxawee fële tëb. Bàyyi gis nga, bàyyi lu mu def wala lu mu wax, soo ko waxee xol yi njëkk a wax ne dëgg la. Xol yi ci boppam ñooy njëkk a wax ne dëgg la. Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim, ma ne maam Serigne Mbaye moomu radiyallahu taala anhu, jamono boobu muy wax loolu, bi mu waxee wax ji ba pare, dafa ñëw jébbal ko sëriñ bi, ne ko wax ji sa wax la. Ko xam na sëriñ bi de, ko xam na sëriñ bi de. Léegi rek ngay gis benn taalibe, léegi rek ngay gis benn taalibe, dégg nga, Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu defaral ko boppam, dégg nga, dimbale ko mu am xabuul, dimbale ko mu am xam-xam, dimbale ko mu am leneen ak leneen ak leneen. Dafay toog rek ne affaire bi moo fii rek la. Waaw, affaire bi man la.
Waaw.
Man la. Ñaata yoon la am na ci koo xam ne biñ koy indi muy tuub, bi mu ñëwee da fekk bàyyi mi ngi fi mu daan féexloo xay gi ci denda xay gi noonu. Bi gaa yi egsee ba taxaw am tànn bërët ci xay gi naaw, bi leen bàyyi di tontu daf na leen: gis ngeen picc mi demee ci garab gi noonu? Gaa yi ne ko waaw. Mu ne ni mu jógee ci garab gi noonu la koy batta, noonu la koy fekkee. Pour taalibe xam palaasam moom radiyallahu taala anhu. Bi mbir yi di métti ca Koosi, fa buqaatu hadihi daar tusamma bulaydatan wa arju biha fayda alfuyudi ila sahbi. Maam Serigne Mbaye dugg Saalum ne leen ñàkk ngeen fayda, teg leen fi tool yeeg soxna yi. Dégg nga ko, fekki bàyyi fal qalbu li Koosi tanhu kulla saatin wala tubla talamisan wa zawjati. Seen xol yi xaj leen ko Koosi, ngeen dem Koosi, bu leen faale, teg leen fi soxna su bañ a dem, teg leen ko fi. Xam nga maam Ibra Fall defoon na ko. Maam Serigne Mbaye la bàyyi xoo ne ko demal nga ool ma Ibra Fall ca Kebe, yonentu beeg Cheikh Tidiane ma feeñu ne ma xeesalal Koosi te moo ma ci doy. Doo demee ne ko na tàggu ay bokkam tawuy si ma. Maam Ibra Fall, maam Serigne Mbaye ñooy wax ko loolu, dafa jooy. Maam Serigne Mbaye nag ndigam moom affaire jooy Ibra Fall yoonam néew ci, dafay maandu. Nit lu sa yoon néew nga ciy maandu. Mu noppi rek, bi mu ñëwee bàyyi ne ko ana Ibra Fall, mu ne man de bi mu ko waxee li nga ma wax dafa jooy. Maam Ibra Fall a ngi toog ci néeg bi. Baye radiyallahu anhu ko Ibra Fall, lu Serigne Mbaye wax? Maam Ibra Fall noppi sëgg. Baye xam na maam Ibra Fall xam na Baye, képp commande xam na la. Mu gis ne dafa am ñu ne ci néeg bi, Baye xool ñu ne ci néeg bi, ñu jóg génn. Baye ne Ibra Fall lu xew? Mu ne ko ñas man faa foog ne suma taalibe gi fa am lu ci des. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko yaa wax Serigne Mbaye ne ko mu ñëw ne ma naa tàggu samay bopp bokk pour wuyu si la. Mu ne ko waaw. Mu ne ko bàyyi man ñaari mbokk yi rek laa xam, muy koo xam ne su ma ko doon xew ci buum ak xet ne ko nañ ñëw ci yow du ñëw. Mu ne ko bàyyi kook jëru tàggu. Keneen ki mooy ki nga xam ne su ma ko ne jugal ñu dem ci bàyyi sañu ta bañ. Mu ne ko bàyyi kooku tam jëru tàggu, dama ko naan nañ dem rek. Kon soo ma soxlaal ne demal ne Ibra Fall huyul bàyyi.
Waaw.
Bàyyi na ko Ibra Fall yow sa taalibe gi dara des. Radiyallahu anhu.
Macha Allah.
Gaa ji dañoo xam sëriñ bi.
Waaw.
Dañoo xam sëriñ bi. Maam Serigne Mbaye radiyallahu anhu, maam mooy xakimul faydati. Mooy xakimul faydati. Nit la koo xam ne dafa xool Cheikh Ibrahim topp ko, ñàkk a ragal ak baay gi moom si la waa ji mas na koo fekk. Mooy temps yi tubaab yi di noggatu mag ñi rek, tubaab yi dañoo noggatu mag ñi ba la Yàlla xam doy na.
Jërëjëf kay.
De daanaa ko wax ma ne maam Cheikh Amadou Bamba bi ko tubaab yi tegee ci benn place tëj ko, yaakaar ne dafay gêné wu, dafay wéet, ca la taalif wooyam woowu ngeen dégg muy wax ne dégg nga maa ngi wéttali ko sama borom subhanahu wa taala. Dégg nga kon kooku wéetut.
Déedéet.
Kooku wéetut, maa ngi wéttali ko sama borom subhanahu wa taala fii ma nekk ci Masalikul Jinaan. Yaa ngi dégg kon Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahim, maam Serigne Mbaye moomu donn ko ci fit gi laa maram la ne génn rek di dem tool, mu ne am ku ko ne yow tubaab yi dañuy aaye bay altine de, yaa ngi nii di dem sa tool yi nag. Mu ne man bayuma altine de, man sama tool yi laay bay. Sama tool yi laay bay, man bayuma altine. On dëgg bayut altine di.
Waaw.
Lu muy day altine moo ko altine luñ jotee. Mu ne man sama tool yi laay bay. Te maqaamaam ni mu fooree toog na ba ne man maay julleeg farata giñ farataalee màkk, man Serigne Mbaye kooku te mën naa firi alquran te booba mokkalagut alquran. Maam Serigne Mbaye mën naa firi alquran te booba mokkalagut alquran ci liñ xam ci zahira ak ni mel yëpp. Jekk kaala rafet faas suñ saalum saalum bii moo ko doyoon njiit.
Di wax mbooloo mi, taalibe yëpp ñaanal leen ma nekk taalibe. Tey nag sama classe gi da ngay jàng ñaari aaya, mokkal benn bayit, bàyyi kaalahu bëgg a sonnal nit ñi, dóor sa dokk ci kanam. Dégg nga ko ci kanam Maulana Cheikh Ibrahim doomam benn kersa. Maanaam man li ma jàpp mooy nit ñi dañ leen a waxut kuy bàyyi, moo tax amuñ ci moom kersa, rusuñ ko. Bàyyi dañoo dem ba nit ñi rusuñ ko, rusuñoo wax dara ci kanam Cheikh Ibrahima Niass. Jàppoo ne looy wax bàyyi ngi toog ak yow, ndax moo ko wax: ana raidul xaami walhamdulillah. Man gis nga faydu bii, man Ibrahima Niass maa ko amel sama bopp, teguma ko ci loxol kenn. Fayda bi kenn fa ko attan, ku attan fayda bi laa wax, kenn attanu ko. Mawlaay Cheikh Ahmad Dam, xalifa Cheikh Ibrahima, doomam bi mu faloo, doomam wax na ko ne ko yéen bàyyi bi mu fi ne moo daan jiite jumaa ji, di gàmmu gàmmu gi, di def li tey ngeen séddoo fi. Mu ne ko bàyyi nga wax di, ne ko bàyyi nga wax. Cheikh Ibrahima Niass, Sénégal tukkikat bi lañ ko daan xooyee, te terewut midinaam googu nga xam ne mooy maqalil amni wal huda, lépp lu fa xew bàyyi ko xewal, mooy jiite jumaa ji, ñëpp xam nañ ne mooy imam. Darsu bi moo koy lal, mujj gi la jox maam Amadou Thiam nahu bi mu di ko jàngale. Maam ñoom maam Cheikh Omar Touré hin gaa yi amee daara alquran ci demet bàyyi amee woon lépp, di tudd doom yi, di jiite néew yi, radiyallahu anhu, di tukki, di jubal jaam Yàlla, di tarbiya, di doxal gaañi seyru. Bi ñoom maam Malli ñëwee dof yooyu, dégg nga, ñoom mujj récupéré gaañi di leen doxal seyru. Ko si mujj gi ñëpp néeg maam Malla lañuy dajee di dox seyru, radiyallahu anhu. Ñeneen ñaa nga ca lañ ne, ñoom maam Ousmane Ndiaye ma ngi ca xaal ba, moom fa toog ba yàgg rek mu ne bu tóoru toon ak bàyyi suuf si ak asamaan si du am. Lawlaahu ma urifa arrahmanu aarifuhu, lawlaahu ma duxiyat ma samakat sab'u tibaqihim, lawlaahu ma duhiya al arduna ma jabalin, lawlaahu lam tulfa min urbin wala ajamin, lawlaahu man yahtada, lawlaahu man ya'tala, lawlaahu man yartaqa wa yaqra'an bi famin.
Allahu akbar.
Mu ne bu doonu toon ak bàyyi asamaan si duñ ko dend, kenn du xam Yàlla, xeet du xam, dégg nga, kenn du fi jàng wala ngay jub wala ngay nekk fi naan da ngay wax dara. Kooku dafa xam Baye Niass, waxuma Ibrahima doomi Alxaaji Abdoulaye Niass de, Baye Niass la maam Serigne Baye, maam Ousmane Ndiaye xam. Cheikh Ibrahima Niass moomu, maam Serigne Baye ni mu toll yëpp, Baye la doy la woon, Baye la tegoon ci kanam, Baye la yar ak njabootam ba moom rek lañ xam, moom rek lay doyloo. Mawlaay Cheikh El Hadj Mouhamed Zeynabu mii nga xam ne man damay wax mbooloo mi ne leen moo ngi fi, mu ngi toog, ndax fàttaliku leen yéen ñëpp ne mag ñi ci njiital Mawlaay El Hadj Ma Abdou Ñang, dégg nga, maa ngi bàyyi El Hadj Guèye, toog nañ xalaat ne dañoo war a ziyaara ji Mawlaana Cheikh Ibrahima Niass. Bàyyi ne leen bismillah, balaa ñu yegg si bàyyi tukki. Waaw. Ñu defaat ko sa déwén sa, balaa ñuy yegg si waat fekkaat bàyyi tukki waat. Dégg nga, ca gannaaw déwén sa lañ fi fekk bàyyi. Bàyyi ne leen ñëwoon ngeen fekku leen ma fi, ngeen ñëwaat fekku leen ma fi, wóor na ma ne Yàlla moom moo leen tax a jóg. Yàlla mooma ngeen fi fekkoon nag, bi ngeen ma fi fekkee Yàlla na fi gën a ne. Ah, Mawlaay Cheikh El Hadj Mouhamed Zeynab bi kan la doon ut si fii? Bu dee tariqa biñ bokk rek la, tariqa biñ bokk nga xam ne mooy tariqa Cheikh Tidiane. Xam ne wax na ne mbokk taalibe Tidiane buy seeti mbokku taalibe Tidianam, ki ñuy fekki na jàpp ne Cheikh Tidiane ay ñëw, waaye kii ñëwit na jàpp ne Cheikh laay fekki. Cheikh Cheikh rek la. Dégg nga ko, El Hadj Mouhamed Zeynabu, El Hadj Mouhamed Zeynabu la. Kim doon fekk si moom la, mu ngi nii kon.
Waaw.
Mu ngi, dégg nga, fa da cheikhu shamsun, bàyyi ko wax, wal qutubu kawakibun taxiibu nujumu xiina darra zukaaw. Sëriñ boobu di Seydi Ahmad Tidiane, mu ne mooy jant bi, ku dut moom rek biddéew ba. Waaw, biddéew nag bu jant fenkee nu muy def? Du suux, suux lay def. Kon Mawlaay Cheikh El Hadj Mouhamed Zeynabu moomu di doomi maam Serigne Mbay radiyallahu anhu, te doomam la. Xam nga lu tax ma ne la doomam la ñaari yoon? Mooy ne nekkut ne koo jur rek mu mel ni nga bëgg. Tey parents yi li leen tax a sonn, telloo ne tellee na bi jaawloo yëpp, mooy jaaxle léegoo léeg ci njaboot.
Waaw, jaaxle njaboot, waaw.
Am na ñoo xam ne buñ toogee ci seen der gi di ñaan, amuñ benn time lu dul njaboot gi Yàlla na Yàlla teg ci yoon. Maam Serigne Jaamal moo ñu nettali mu ne Alaaji Abdoulaye Niass ku muus la, ndax damaa ànd ak moom aj, ma nekk ci gannaawam ci jaaro Kaaba gi, mu téye ci, dégg nga ko, di ñaan Yàlla naan ko zurriyatan tayyibatan.
Rabbi hab li zurriyatan tayyibatan innaka samiu du'a. Yàlla, njaboot gu barke rek laa lay ñaan. Ñan mooy njabootu maam Alxaaji Abdallah? Daleel ca maam Khalifa, ku ko gën a barke, ku ko gën a am xam-xam, dégg nga ko, ku ko gën a demeet ba ci caatam cheikhul caatam maam Alxaaji Abdullahi Ñas radiyallahu taala anhu. Ñëpp ay jant la, kenn desut. Maam Alaajee ko sonne, maam Alaajee ko ñaan radiyallahu taala anhu. Maam Serigne Mbaye nag bokk ci, wax naa la léegi ne mën naa firi alquran te booba mokkalu ko. Bàyyi hebal ko muy tukki. Gis nga boo demee Niger fii, dëkk ba ñuy wax Xawra Acha, def na fa lu ne. Gaana Xawra Acha la dëkk bi tudd, taalif na ci way sax. Damay bëgg a daaneel suma jot suma waxtaan, bëgguma guddal, loolu moo tax. Taalif na ci way foofa ca Xawra Acha, may ya ko fa Yàlla may. Ca ga ah déet, ca Gaana ak Nigéria lu ne def na ko moom maam Serigne Baye radiyallahu taala anhu. Jaar ci ay dëkk ba mujj gi Cheikh Ibrahima ne ko toogal Kër Madiabel. Lum fa def, lum def Kër Madiabel, indil ñu fa ak njaboot gu barke gu def lu ne. Njaboot gu mel ni maam Mouhamad Niass taawam, njaboot gu mel ni Baye Alaaji Baraam Niass mi ñëpp xam. May wax man ma ne xalifa yi Baye Niass samp ak yi samp ci keppaar ak Cheikh Ibrahim, li ci Alaaji Baraam def xaw ma ko ci def. Waaw, xam nga man ñëpp xam nañ ne waa Taïba Niassène la, ah, waaye xalifa boo xam ne sanc nga dëkk, gas teen, samp rajo, gas samp marché, taxawal école, mahad, dégg nga, yëpp di fonctionner. Nañ ma wax keneen ku ko def. Doomi maam Serigne Mbaye moo ko def. Kooku bàyyi ma ko yar. Te bi ko fi man xalifaam Mawlaay Cheikh Mouhamadoul Mahi mii nekk fi, doomi maam Serigne Mbaye moo ne ma Alaaji Baraam kenn du moom. Daf ma laa wax mu ne ma haddina ñaari nit laa ci gën a naw, bu dee wàllu kilifa diine la, Alaaji Baraam Ñas laa ci gën a naw ci àddina yëpp. Loolu la daan wax moom maam Cheikh Mouhamadoul Mahi mii xalifa. Ñaareel bi nag moom dafa ne wàlli haddina nag, bu dee diine la, Alaaji Baraam laa ci gën a naw. Wàlli haddina nag Yaaya Jammeh laa ci gën a naw. Moom loolu la daan wax. Benn bés mu wax ma ko ci néegam, Mawlaay Cheikh Mouhamadoul Mahi xalifa mi ngi may dégg. Ma ne ko waa Baye, yow li ngay wax nii, wax ji doo ñu waxal lu tax nga di ko wax. Mu ne waaw, Alaaji Baraam daf di koo xam ne bi ko fi baayam di ba, ñaari mbir la ko tegal: réussir wala dee, baalu ko fi dara. Mu ne ma xoolal Alaaji Baraam lim def, lim fi ba nii, ndax Serigne Mbaye baal na ko fi dara? Ma ne ko ah déedéet. Mu ne ma looloo tax ma bëgg ko, nit fay am fayda, nit fay am fayda. Kon ñooñu ci fulla ak fayda ak xam-xam ak yar ak xikmatu lañ leen yar. Te góor gii nga xam ne ñëw na muy Mawlaay Cheikh Alaaji Mouhamed Zeynabu, ci ñooñu la ko Yàlla boole. Alhamdulilah, yal na Yàlla barkeel barke bi nga xam ne, parce que li gën a doy waar mooy moom toomaam mi ñu ko tuddee, toomaam mi ñu ko tuddee muy Mawlaay Cheikh Alhaaji Mouhamed Zeynab, di doomi maam Alhaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu, di doomi maam Alhaaji Abdoulaye Niass. Kooku ziyaaram suba la. Bàyyil, bàyyil, fokk mu bàyyi bàyyil, déedéet, bàyyil, bi baax na, bi baax, bi baax na. Yaa ngi dégg? Kooku ziyaaram suba la. Ñun ñii di wax, incha Allah danañ ci teew.
Suba la.
Te ñi, ah waaw, teew ca teew ci yeneen i programme sax, incha Allahu taala. Yaa ngi dégg? Ñoom buñ leen sakkanalee dina baax. Dégg nga? Ndigam mébét na, mébét mi Yàlla dogal na ko. Babylone ñoo am chance rek. Madinatu Cheikh Abdourahmane gii dañoo am chance rek, parce que lii xew fi nii, alhamdulillahi rabbil alamin. Gis nga lii ngeen di séddale nii nag, faaleen yeeg jaañeen yeeg jangeen yi ak gayeen yi duñ noppi de. Ci lii la ñuy nekk rek. Da ngeen waroon a teg lii bañ pare ngeen doon ko séddale. Yaa ngi dégg? Man du may bëgg di waxtaan di gis yi sax, dégg nga ko, dafa yàqal, dafa yàq programme. Waaw, dafa yàq programme mu ngoog. Waaw kay, defal loolu. Gayeen yaa ngi fi ak jaañeen. Waaw, de am problème, man ngeen a jëfandikoo. Dégg nga? Kon Baye Mouhamadou Lamine bi tey lii lañ doon ndokkalee ci sa jotaay bii nga xam ne jotaay bi yëpp, ah waaw, jotaay bi yëpp Mawlana Cheikh al Islam la, Alxaaji Ibrahima radiyallahu anhu, mi nga xam ne wax naa ne bi ñoom maam Serigne Mbaye, waaw waaw, incha Allah, incha Allah, incha Allah, la bas bi ñoom maam Serigne Mbaye di topp ci gannaawam. Xam nga Baye ci Kossy 1929 muy 1929 bi ko ndigal dikkalee, nga xam ne moom moo ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma fekk ci néeg bi ne ma: Ibrahima Niass, mbir yi ñu doon xaar ñor na, génnal nga wax nit ñi ne leen yaay boromam, ndax man jox naa la ndigal. Parce que faydu bi moom moo bind mu ne: wa zalika al faydu min rabbi wa mansha'uhu xaqiqatu al Mustafa al jaali amal laib. Faydu bi ci suma borom la jugee, waaye sosuwaayam xaqiqatul muhammadiya la. Yaa ngi dégg? Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi ni mu ko bindee mooy wa amarani bi i'laani zalika ala masamii nnaas. Yonent bi jox ma ndigal ne lii naa ko diggal ci noppi nit ñi, wax ne man Ibrahima Niass maay borom faydu. Moo tax wuldu Fafa, benn naar ci Mauritanie, ne bàyyi huwa al faydu laa yaxfa ala man tabassara, fa man shaa yaatihi wa man shaa ankara, wa xassa bihi almawla madinata kawlaxin fa kaanat lahu duna almadaini madhara. Dégg nga? Mu ne faydu baa ngoog, huwa al faydu laa yaxfa ala man, ku am ay bët mën a gis faydu na buut ci yow. Tey nag, tey man laa toog ba ñemee dégg nit kuy wax ne fayda bi Cheikh Tidiane jubluwutoon ci loo xam ne dafay ñëw ñu jox ko benn waay. Lim ci jublu woon mooy tëbb gi nga xam ne dafay nekk ci taalibe bi. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ma ne ko yow ak sa sëriñ, seen sëriñ bi Cheikh Ibrahima di wax ne maay borom faydu, ñu ngi fi woon. Xam nga am naa faydu ak maay borom faydu bokkut. Ma leeralal la ko. Dañu am suñ benn soppe, suñ rafiqu darb, koo xam ne doom la wala sëtu maam Ndaw, Alaaji Omar Ndaw, sëtam, koo xam ne wax dëgg Yàlla liggéeykat la ci tariqa Cheikh Tidiane radiyallahu, ndax man dama koy seetaan, dama koy suivre, muy Seydi Muxtaar Ndaw. Ñiy déglu internet bi xam nañ ko, dañ ko xam bu baax. Seydi Muxtaar dafa tarxiis ci wax, ndax maam Omar Ndaw xariti Baay la woon. Baay indi na ay naar yu jugee Égypte jàngale ci école bi, mu jël ci kenn jox ko Mawlaaya Cheikh Alhaaji Omar Ndaw. Mu doon ko nangul Cheikh Ibrahima Niass, bëgg ko, waliyu Yàlla bu foor la, man xam naa ko. Dégg nga? Kon buñ demee ba jamono mu ne Alaaji Omar Ndaw mooy borom faydu, mi ngi tuumal Alaaji Omar Ndaw. Léegi nag man Ahmad Dame Niang, man loolu mu ko déggee mënu ma koo noppee. Déedéet, du ma ko noppee, déedéet, déedéet, du ma ko noppee. Ñaata nit ci àddina yoo xam ne duñ sax génération bi ñoo oote woon ne ñoom ñooy borom faydu? Abdoulaye Wuldul Haaj mais bàyyi di wax ne mooy sëriñam, ci la bokk. Mawlaay Cheikh Omar Fouti mii Ibnu Saïd ci Fuuta oote woon na ko. Benn taalibe moo ko laaj ne ko faydu bi ñuy tudd ndax egsi na wala lu wax fa arju la wax, fa arju. Mawlaay Cheikh Omar Fouti, man arju, man de yaakaar naa ne faydu boobu man mii la. Moom yaakaar naa ne la wax, teel naa seetal boppam, kenn du ko wax dara. Dégg nga? Mawlaay Cheikh Mouhamadul wa Shinjiitu fiyel bar ki nekkoon Shinjiit, Mouhamadul Hafiz Ashinjiiti, ñu ooteel ko ñu ne mooy borom faydu. Am na beneen Cheikh Mouhamadul Hafiz Shinjiiti, mas naa fekkee benn conférence, waa ji jaawale. Bi mu jaawalee, dama bind kayit ci suuf ne ko ki ngay wax du Mouhamadul Hafiz moom de. Dafa am benn Mouhamadul Hafiz boo xam ne Misra la dëkk, Égypte, borom xam-xam la. Kooku dajee na ak Baye. Gis nga Baye bu daan tukki daana ànd ak benn karnaas nii boo xam ne daaw ko jox kenn mu téye ko, moo ko daan téyel boppam. Mboolem kayit gu ci ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ne bindal li Ibrahima Niass. Mi karnaas boo xam ne yonentu bee ko bindal sallallahu alayhi wa sallam mu ko daan amee. Mas na koo jox waa jooju pour mu sotti ko. Dégg nga ko, waa ji dem gis ne mbindi Baye dafa xaw a mel ni tànki jargoñ. Mu ne Baye de bu mu ko bindalee mu rafet dana ko neex. Dem sotti ko mbind mu rafet, indi ko naan ko yaakaar naa bii moo dàq. Bàyyi na ko bu dàqee nag dama nga indil ma sama mbind mi laa wax. Cheikhul Islam moo am fayda. Dama nga indil ma sama mbind mi laa wax. Loolu li ma la si jox tegtal mooy gis nga lii nii ngeen xool ni xool leen ko gii Baye Niass moo ko bind radiyallahu anhu. Xam nga lu mu wax fii? Daf ne 29 fan ci weeru Zilhijja, man Ibrahima Niass ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, maa gis yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, jaani wa ana fi Koosi. Yonentu bi ñëw ci man fekk booba maa nga Koosi.
Shuqqa tariqahu min bustaani caalañ. Mu ne bi ma yonent bi séenee, dafa bay yoon wi, xëtt tool bi, dugg sama biir tool caalañ, fekk si ma. Dégg nga, bàyyi ne wa nazala fi bayti abi fi Koosi, ñu wàcc ci suma néeg bàyyi ci Koosi. Maahu Abu Bakrin, ma nga ànd ak Seydina Abu Bakar. Bàyyi ne wa naama ala firashi thalathan. Mu ne ñun ñett ñi bokk di fanaan ci benn lal bi. Mu ne kaana saalisu xaadimuhum. Dégg nga ni mu dégagé boppam encore. Mu ne kaana saalisu xaadimuhum. Mu ne ñetteel ba nag moo doon seen mbindaan mi leen di liggéeyal. Waaw, boppam lay wax. Moom wariwut. Moom matlabi ridal munhamidna xiina ma niltu ridahu xawat kaffi jamii alladi rumtu. Mu ne man Ibrahima Niass sama càkkutéef man, jërëjëf, jazakallahu xayran. Man Ibrahima Niass sama càkkutéef ci àddina yëpp mooy yonantu gërëm. Man bu yonantu gërëmee rek, ay never mind, man faaleetuma man. Xiina ma niltu ridaahu xawat kaffi jamii alladi rumtu. Sama loxo li jot na mboolem lu mu doon ut te kat wa yasgaru fi ayni tilaadi wa taarifi bi darki ridal munhamina xayaati wa in mit. Mu ne loo ma won ci àddina dafay tuuti ci suma bët yi. Bàyyi mu ne gannaaw bu ma amee ngërmande yonent, loo ma wanati ci àddina rek dafay tuuti suma bët. Xam nga loolu bala exemple laa la ciy jox, mooy juif yi, waa Israël. Xam nga am nañu ambassade mbir fële Dakar. Dañoo def délégation ànd ak benn doomi baay. Biñ ñëwee, jërëjëf, biñ ñëwee mu ne mu présenté leen baay, ñu def fa enveloppe boo xam ne ay millions moo si ne. Ñu ñëw ne ko waaw baay, ñun dañoo bëggoon a am ak yow alaqa, parce que ñun Jamal Abdou Nasser dafay yàq suñ der ci yow, waaye ñun say soppe lañ, bëgg nañoo am ak yow relation. Dégg nga, lii ñoo la ko indil ko hadiya. Bàyyi ne tekk, gis nga lalam su ndaw soosu, noo mën a mel foofu nga koy fekk rek mu suwandu rek, li nga bëgg a wax nga wax. Radiyallahu taala anhu. Haajo yëpp foofu lañ doon fajo, haajo yëpp fa lañ daan fajo. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, ba may ma ma eggale ko. Xam naa li ngeen kii waaye jaru ko.
Déedéet, taxawal.
Dama bañ xaal bi dog.
Déedéet, déedéet. Ñun ñëpp xam nañ ne fu mu toll am na solo. Te bu fi sëriñ bi nekkoon danañ làmb suñu poos. Ñun ñëpp ku nekk na nga indi hadiya Mawlana Cheikh Ibrahima.
Waaw, léegi nañ ko indi ma continue. Waaw, nañ ko def ndànk-ndànk rek, su ko defee ma. Waaw, ndeysaan, sama jarbaat. Dégg nga, ma ne tegtal bi ma la ciy jox mooy, jërëjëf, jërëjëf Fall Ndiaga. Tegtal bi ma la ciy jox mooy juif yooyu noonu biñ dajalooxee indi seeni million ne dañuy jox Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Xam nga ni nga ko mën a ooyee mooy ger wala jënd, ger wala jënd. Bi bàyyi ne tekk ci lalam boobu ba yàgg, xam nga lu mu leen wax? Mooy leen déedéet, waxu leen dëgg, déedéet, déedéet. Man Jamal Abdou Nasser waxuma dara ci yéen, man Alquran moo ma jàngal yéen yéenay kan. Yàlla moo ma ne yéen yéenay charru xalqillah. Mais Baye da ngay jàng ci moom no complexe, amul benn complexe. Cheikh Ibrahim bi muy joxoñ ay Karl Marx, ay Lénine, ay ñoom monsieur Dayan, booba kenn ñemewul leen a tudd ci àddina. Amul benn président wala benn buur amee woo ko garaat, dégg nga ko, ba amee woo ko garaat ba ñeme leen a tudd, parce que ay philosophe lañ, am nañ doole, ñii ay soldat lañ, ay njiiti gang lañ, ay bandi lañ, di yàq àdduna bi, di def ci diine islam lu leen neex, te gëmuñ Yàlla, gëmuñ yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji Ibrahima moo ñëw ne leen saat baaram wa ma Napoléonun aw Leninun wa markasun bi muuxan ilayhim xalli xalli anka xabaala. Napoléon, Karl Marx ak ñoom Lénine nag, ñoom ñëpp kenn xam nga waa ji nekkoon njiiti Amérique, nga xam ne Nelson, Baay radiyallahu anhu ñaan na ko Yàlla, xas ko, mais terewut ñoom biñ fexee ba dem ci weer wi, Baay daf ko bind leetar ndokkeel ko. Loolu li muy tekk mooy huwa yaduuru ma alxaqi xaysuma daara. Dafay dëgg, huwa yaduuru ma alxaqi xaysuma daara. Baay fu dëgg jëng jëm mu ànd ak moom. Dégg nga, léegi nag bi gaa yi defee loolu, bàyyi na leen ma ne seen xaalis bi yóbbu leen ko. Bàyyi ay millions tiitalu ko de. Cheikhul Islam mukk, radiyallahu taala anhu.
Gaa yi xaar ba bàyyi jugaat beneen tukki boo xam ne Oustaz Barham Diop la ci àndal ak Serigne Mahmoud ak kenn ci soxna yi. Ñu karaat ko kar ko. Nigéria lañ dajeeg moom. 2 billions, 2 milliards. Man de waxuma xaaj boo ñaar yooyu boo ko xaajoon ñeenti xaaj rek jox ma genn wàll gi rek. Man waaw nii laa lay def. Waaw waaw. Su ma fa jugee nag lu ma xam ma def.
Waaw.
2 milliards lañ indil Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu.
Allahu akbar.
Wax ko wax jiñ ko waxoon ci biir néegam ci Medina. Bàyyi na ma ne seen lii booba Abdul Malik goro baay di taalibeem way juri ya Balqiis moom lañ ko jox ne ko mu joxal ñu ko sëriñ bi waxal ñu ko nangam ak nangam. Abdul Malik bi mu ñëwee bàyyi ne ko Abdul Malik jëlal lii nga delloo leen ko. Maa li wali dunya.
Allahu akbar.
Àddina wu ma ci soxla. Kon Cheikhul Islam mii Mauritanie gii rek mas nañoo def délégation dajaloo ñëw ne ko dañoo bëggoon dimbale la ci kër gi. La ilaha ñun muqaddam yi ku ko ci xamoon da nga naan tur wi may wirde moo nangu.
Waaw waaw
Tur wi may wirde. Fi ne kay jàpp naa benn client boo xam ne. La ilaha ñooñ dañoo dajaloo ñëw ne baay ren dañoo bëgg waa Tumbuya Ali ñooy amee sa dépense kër. Bu déwénee waa Maata Mulaane ñoo koy amee. Bu gannaaw déwénee waa Jaraar yi ñoo koy amee. Bu gannaaw déwénee waa fii. Ah loolu wax dëgg yàlla. Ah sëriñ bi Cheikh Daouda. Bu kañ mu mel noonu feeñoon.
Ah oui.
Ah liggéey bi dina gën a kii de.
Waaw.
Cheikh Ibrahima ne déedéet déedéet déedéet. Man tànn naa lu ma ñàkk laaj ko yàlla lu ma am jox ko yàlla. Ah kon Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mi ngi lay jàngal ne yàlla ku ko yónni doo ko yàkkamti. Dégg nga ko, ku ko yónni rek doo ko yàkkamti. Te moom li mu wax mooy aw jadani xaqan li jabril kasri fa innani wakilu sirri sirri. Man yàlla moo ma amal pour ma jàng damu damu yi. Dégg nga, man maay ambassadeur mbootu mboot yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man maay ambassadeur. Kon Cheikh Ibrahima Niass moom radiyallahu anhu fekkee ne doomam di premier taalibeem di Mawlaaya Cheikh Serigne Mbaye radiyallahu anhu, xam nga bés dañuy wax ci ronam di wax ci ronam ñi nga xam ne ñoo njëkk a nekk taalibe Mawlaaya Cheikh Ibrahima, lim maam Serigne Mbaye, maam Ousmane Ndiaye, am ko taxaw ne yéen a ngi fàtte Alaaji ma Abdou de. Maam Serigne Mbaye ne bëret na leen ma Abdou ñang kooku duñ ko limaale di kooku ba muy naan ñun kenn xamut ci woon ne sëriñ bi moo amee faydu, ñun kenn xamut ci woon ne sëriñ bi moo amee faydu radiyallahu taala anhu. Kooku kon dafa maandu bu jàpp ko mag. Man gis naa leetar yuñ bindante ñoom ñaar. Maam Alaaji ma Abdou maam Serigne Mbaye tukki rek la doon def bind ko leetar wala liggéey boo xam ne tool bàyyi lañ gar daane woon garab yi biñ ko daane bàyyi bind ko ne yéen magi tey ba ñu ngeen tool baay bi dagg nañ garab yi liggéey nañ ko. Léegi nag génnee garab yi ak nettoyé ko yooyu moo des, loolu moom yéen a koy liggéey. Wax wax wax. Kon mag ñi ñoom benn lañu woon.
Dëgg la.
Macha allah. Cheikh Ibrahim lañ doyloo woon, moom lañ tegoon ci seen kanam. Taluñu woon a oote benn maqaam, benn maqaam maqaama koy oote doo boromam. Moo tax bàyyi Lamin foo ko fekk rek mi ngi ki nër nër ci suuf moom.
Wallaahi wallaahi.
Ma ne maqaama ku koy oote rek doo boromam radiyallahu taala anhu. Bàyyi nee na oote maqaama ni mel mooy nga dem ci dëkk. Man fi ne bu fekkoon ne damaa ñëw tuxu si Babylone nii, ñëw rek ne leen man ay milliards laa denc, jarut may dem fenn di liggéey. Ku fi am soxla sama sa xel man lay rek.
Waaw.
Ah man de am naa soxla waaye diw de borom alal la, xaaral ma dem. Léegi man ñaari coono laay boole, mooy ñi may laaj mënu ma leen a jox te li ma oote ne moom laa amee wu ma ko, maa ngi de oote maqaama baaxul. Ak a bëri tey, ak a bëri, ak a bëri.
Allahu akbar.
Cheikh Ibrahima Niass mii radiyallahu taala anhu nga xam ne bind na ba sonn mbind moo xam ne bu may jàngale ba war koo firi damay am problème. Dafa dem Gaana, mu ne benn waay gis ko rek daanu xaal di sant yàlla, alhamdulillahi rabbil alamin. Bàyyi ne li ru'yati karrara shukra allahi li xusni zannihi bi abdillahi wa ma ana bi zaaka. Mu ne waa ji daf maa gis di sant yàlla di ko baamu ngir rafet njortu gum rafet njortu, waaye man duhuma kooka. Waaye mu ne man duhuma kooka. Dégg nga ko, mu ne duhut kooka. Waxtu wu ne rek mu ne moom jaamu yàlla wàcc ci kënu mbooloo mi mel nu kenn xamut. Bàyyi na hiina nazaltu samma qad dahaani wallahi Ma lam yakun fi husbaani wa qad tayaqantu bi anna Allaha yajri al umura kayfa ma yaraha. Sirtu aqulu ayna za cheikhu alladi taanu lahu riqaba kulli jihbizin wa ayna barhaamu wa ma barhaamu hatta fanaw fi hubbihi wa haamu wallahi lawla annani fanitu fi cheikh Ahmada hayaan minki. Maa wàcc ci kënu.
Ñas.
Lu ma jommal moo xew, loo xam ne fooguma ko woon. Bàyyi wax de, mu ne loo xam ne fooguma ko woon. Dégg nga, loo xam ne wallahi nekkutoon ci suma foog-foog. Bàyyi ne am naa kóolute man ne Yàlla dana doxalee mbir yi ni ma ko gisee, ni ma ko gisee. Bàyyi ne ba ma fa wàccee, sang yeeg borom xam-xam yi ñëpp a ngi nër nëri ci suuf, ñëpp a ngi daanu ci suuf di nër mër ne naan ñu dëggal ci suñ kaw jàll. Bàyyi ne waa ana Barham, kuy Barham ba ngeen ko bëgg ba jeex takk ci moom nii? Bàyyi ne maa ngi gëñ ne bu ma jeexutoon ci Cheikh Tidiane tey gàcce dana ma rey. Ñun taalibe yi ñuy fàtte léegoo-léeg da ngay gis koo xam ne dafay dem ci dëkk nit ñi kër ngërim, mu ne li ma sangoo moo baax de. Kabul gi ma am ci dëkk boobu bi ma ñëwee gaañi dañ doon parax parax parax.
Waaw.
Yow yaa ngi fi kon. La ilaha, maanaam gis sa bopp gi, gis sa bopp gi bu dañee rek dëkk bi am jàmm.
Waaw.
Maanaam yow nga yëg ne yow yaa ngi fi te fàttalikul sa sëriñ Cheikh Tidiane waxoon na la ne wujuduka zanbun, sa xam gi bàkkaar la.
Allah.
Léegi nga gis ko dóor dënn, man ma bokk ci yax bu rëy, yax bu rëy fay fotaate, motu ko.
Waaw.
Man ma bokk ci yax bu rëy, lu yax bu rëy, lu yax bu rëy, yax bu rëy mooy lan? Yax bu rëy fay fotaate. Nekkal jaamu Yàlla. Cheikhul Islam mii ngay gis radiyallahu anhu, lu coow li bari bari ak lu maqaama gi rëy rëy, radiyallahu taala anhu, loo wax rek mu ne même faydu bi sax, faydu bi sax dafa ne ma kuntu ahlan. Gaa yi di ko wax lu ne, yaay kii, yaay kaa, yaay lii, yaay laa, mu ne ma kuntu ahlan, man de xeeyowuma ko, waaye wahum ra'aw ni ahlan, gaa yi tànn gis ne maa ko xeeyoo, fa sirtu ahlan.
Allahu akbar.
Ma kuntu ahlan wa hum ra'aw ni ahlan fa sirtu ahlan. Gaa yi wax ne man la, mu nekk di man, waaye ne yow yaay jug di wax gaañi ne leen man la, waaye du wut yow kanaan man la, du moom gaañi. Waa ji du wax ne man la, ah, waa ji du wax ne man la. Moo tax ñuñ doon oote faydu, maa ngi la doon leeralal affaire du Cheikh Mouhamadul Hafiz Ibnul Xayri ca Misra. Bi muy oote faydu bi dafa ne hëpp innani ana alladi qad zahar min al ula amrahum qad ishtahar wa faydatu tijani axira zamani wa faiqa arrijali fi ilmi alqurani afradani fi 30 sana wa uqida alquluba bi min assina. Dégg nga de, léegi nag nga wër téere Cheikh Tidiane yëpp. Cheikh dana wax borom faydu bi, dana wax jamono ji muy feeñ, dafa ne dafay soree ak jamonoom, wa kaana yastabid zamanaha. Dégg nga loolu sax sharaakat yi ñoo ko wax. Cheikh Tidiane moom taati faydatun ala ashaabi la xata yadxula annaas fi tariqatina afwajan, taati hadihi alfaydatu wannaas fi gaayati ma yakununa alayhi min addiq wa shidda, ca ifadatul ahmadiya boo demee. Yaa ngi dégg, gaa yi daal di ko bind nettali ko, gaa ñi taalibeem yëpp commentaire ko, gaa ñi di fi jaar, ku ñëw ne man la ba yàgg nga ne hii lii kat ndekete duhut man.
Waaw.
Ku ñëw ne man la ba yàgg nga ne hii ndekete lii kay duhut man. Ba ci Abdullah dul Aaj bim ne man la ba yàgg ñu ne ko laysa laka ma zananta wa tamannayta, li nga foog ne yow du yow, moomuloo ko. Mu ne man lii fu ma koy gisee, ñuy wirde di wirde di defi dog di defi dog ba yàgg leer gi ne xay Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass Abdou Zati.
Allahu akbar.
Waaw, xibbu habibi Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop bi mu ñu koy présenté dafa ne zalika Abdou Zati xibbu habibihi wa adamul arwaxi fawz al maasi. Waaw, kookoy jaamab jëmm ji te mooy soppe soppe bi, kooku mooy aadama ci ruuxu yi. Loolu nag lakk la, kooku mooy aadamam ruuxu yi radiyallahu, kooku mooy aadamam ruuxu yi ndeysaan.
Allahu akbar.
Waaw, kooku mooy texeg jamono ji radiyallahu taala anhu. Abdullah Abdul Haaj topp leer gi ñëw Kawlax, bi mu ñëwee di wër di wër ba mujjee kër Maam Hamidou Kan, xam ngeen ko, Maam Hamidou Kan moo jur sunu yaay Aïchatou Kan mi ñu indil Maam Aboubacar Sy, ah mi ñu indil Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum ak Abdoul Aziz Sy Junior. Maam Hamidou Kan moo ko jur.
Nga xam ne ëpp na suñ làmmañ, waaye dañuy jàngale. Dañuy jàngale. Am na yoo xam ne buñ ko nettalee rek jàngale la, waaye ñun gone la ñu ruñ ko tudd. Maam Aboubacar Sy bàyyi ma ko yónni ci maam Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu, mu ñëw jàll, ñu yónniwaale ko kër maam Hamidou Kan, mu gis fa sun maam jooju. Bi mu dëppee wax ko maam Alxaaji Abdullah, maam Alaaji ne ko sa baay yónni wut la woon loolu, demal bu la ci joxee ndigal, boo ñëwee maay joxe can. Mu dem balaa dikk fekk maam Alaaji génn àddina, maam Khalifa joxe can googu, boole koog bàyyi ne ko ànd leen ci ngoro ga. Waaw, ñu dem ca ngoro ga di reer, ñu ne ko fi dàq tagg yonent bi, kenn ku nekk reer seet kayit ak xalimba ak big di way yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Biñ paree bàyyi jël kubba radiyallahu anhu. Loolu li ma la ciy jàngal mooy sama maam Alaaji ma Abdou Ñang bi mu mokkale alquran ba bind kaamil, bàyyam Alaaji Ahmadou Boucar mi ñuy waajal ziyaram samedi bii di ñëw, samedi soo bu delsee, dégg nga day daf ko ne ko demal nga wane ko sa baay Serigne Touba. Mu dem fekk ko njaareem. Bi mu demee gis ko jafe lool. Xam nga maam Cheikh Ahmadou Bamba néegam bi nekkoon foofu ñaari sakket lañ teg, bu jugee jëm ci jumaa ji kenn du ko gis, ñi muy àndal rek la ànd ak dugg sa jumaa ji, bu paree ci jàkka ji, bu paree ñëwaat ci néeg. Mu toog ba sonn mënu koo gis, mu bind kayit ne ko ma Abdou Ñang Saalum moo lay seet. Sànni kayit gi fi muy jaar Serigne Cheikh Ahmadou Bamba du romb kayit guñ bind alquran, bu ko rombee rek da koy far. Mu daal di for kayit gi xool ne ana ma Abdou Ñang Saalum, taalibe yëpp daw ne ma Abdou Ñang Saalum, ma Abdou Ñang Saalum, mu ne maa ngi nii. Sëriñ bi indi ko ne ko Cheikh Ahmadou Bamba ne ko yow yaa bind lii? Mu ne ko waaw. Mu ne ko est-ce que yaa ko bind doom? Mu ne ko boo amee kayit ma bindaat lu ni mel. Won ko firnde maa ko bind. Mu ne ko doom denc nga am? Mu ne ko denc gu ma dem, ma du ma la dencalee fii sa baay du wax dara. Mu ne ko yónni wut ma woon loolu nag. Mu ne ko demal bu la mayee ndigal ma dencal la, wala buñ la gisalee feneen fuñ la mën a gisal man maay joxe can. Xaawa maam Alaaji ma Abdou Ñang, maam Serigne Touba moo joxe can gi. Xam nga lii taarix la te rafet na lool de. Waaw kay, cheikhul islam loolu yëpp nag radiyallahu anhu, teraanga yooyu yëpp bàyyi ko doon doxal ci dënni góor yàlla yi. Waaw, yooyu yëpp bàyyi ko doon doxal ci dënni góor yàlla yi. Léegi nag moom Abdoulaye Dul Haaj bi mu ñëwee kër maam Hamidou Kan nekk fa ba yàgg, mu ne man lii du ma ko gis de, xaaral ma waaj ñibbi, bu bët setee tey danaa ñibbi. Mu ne mu tëdd am lu ko feeñu waxe ko ne ko jàngal ay salatul fatiha hadiyal ko yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sa haajo ji da nga ko gis. Et 3 heures du matin tri ci guddi, mu ne mu jàng dog bi hadiyal ko yonentu, xaw a gaf-gaf. Mu ne mu séenaat leer gam séenoon ca Mauritanie, mu ne tey, mu ne bërit, mu ne mu seen leer ga di yendamtalu, mu génn di xool leer gi ba leer gi daanu lew na. Mu ne waaye leen daal di daw topp leer ga, topp ko ba biir kër maam Alxaaji Abdullahi, mu fëgg, nit ñi jógaguñ, dafa fëgg. Pour nga xam loolu, nekkul ne dafa ñëw bët set wala fajar, déedéet, dafa ñëw fekk bët setagut, noddaguñ noddagu njëkk. Mu ne maam Alxaaji Abdullah dafa tax, dafa am lu ma tax a jóg, dafa am lu may seet, dafa am luñ ma tegtal. Danaay dégg nettali yi nag ñu wax naan sama doomu ma réer la wax. Xikaaya yi wute nañ, wal xilaafu fi dalika laa yadurru fa huwa da'bul muarrixiina. Taarixalkat yi ñoo ne uute ci taarix du lor. Wa ala kullin, ñun liñ jëlee ci ay mag yër ko ci téere buñ bind it mooy ne bi mu ñëwee dafa ne maam Alaaji dafa am lu may wër, xam naa ne du yow waaye ci sa njaboot gi la ne. Maam Alaaji ne ko baax na, ñëwal nga noppaliku fii, bu ñu jullee fajar ba pare dina oo njaboot gi nga gis leen. Ah, ñu julli fajar ba pare, maam Alaaji di woo ñëpp, ana Muhammad, booba nekk gut xalifa, kenn waxagut ko xalifa. Muhammad Ñas o mu ñëw, Muhammad Zeynab, Mahmoud, doomam yëpp, Aboubacar, ñoom ñëpp ñuy ñëw. Gaa ñi di dikk rek, xam nga bàyyi daanaka moo ci gënoon nekk xale. Waaw, moo ci gënoon tuuti xat bopp. Ñëpp di ñëw. Ibrahim, xam nga Maam Alaaji wax na turam bi de, Ibrahim bi bàyyi na tëll waa ji mel ni kuy xëm. Abdoulaye dul Aaj mu ne ma jaxasoo ba fàttali sëriñ bi wax. Mu ne bi ma ko nuyoo ba pare ma waxaat Alaaji Abdoulaye ne ko nga ne kii num tudd? Xam nga fàttali tur wi. Ma ne ma waxaat Alaaji Abdoulaye ne ko nga ne kii num tudd? Mu ne ko Ibrahim. Mu ne ko baax na. Mu ne gaa ñi dellu ci néeg bi, Abdoulaye dul Haaj xëccaat maam Alxaaji Abdoulaye ne ko waajaa ngi nii, xam ko ma xam ko, sutura la nag bu ko wax, man nag maa ngi ñibbi, danaa dikkaat. Ca la dem ba mu demee dajale doomam yëpp, Mouhamadul Misri mu Cheikh Ibrahima Niass ci la bokkoon, Misri moomu moo waxoon bàyyi ne ko subhaana man jaalahu fi sa zamani aswada wa huwa kaana qablu kallaban. Tudd naa Yàlla sell ak Yàlla mi la def tey nga ñuul, gaañi di la jaawale. Démb da ngaa weexoon taal ba mel ni soow. Mu dajale doomam yëpp ne leen borom faydu bi Cheikh Tidiane doon wax dana feeñ, bu leen fa kenn jiitu. Moo tax kenn ëppalewul leen ci ñoom ñooñu, lu ne lañ ci duy. Radiyallahu taala anhu. Wax leen li muy wax, ñu dem. Dem 1922, 1922, Maam Alaaji génn àddina. 1923, 1923, Abdoulaye doon aj ñëw oo Maam Khalifa ne ko sa baay laa dégg ne dafa génn àddina, dama koy jaale si. Maam Khalifa woo njaboot gi yëpp ñu ñëw, mu jaale leen, gars yi kontaan lool. Tëdd jot, mu ne leen man nag mënumaa tëdd ci néegi seng. Booba gis na kër gi ni mu demee, xam na ne baay mooy patron bi, mooy kilifa gi. Néegi ñax bi fi ne xam na ne sëriñ beeku moom. Mu ne ko man ci néegi ñax laa bëgg a tëdd, ndax tiwil dafa tàng, seen Kawlax dafa tàng.
Boobu néegi ñax mooy patron.
Boobu néegi ñax, waaw, néegi ñax fi ne patron yi ñoo si tëdd di. Xam nga démb ñu ñàkk ñoo si doon tëdd, waaye tey patron yi ñoo si tëdd. Bàyyi teel naa gis loolu. Cheikh Ibrahima teel naa gis loolu, mu bàyyi ñëpp def ay seng, bàyyi moom mu def néegi ñax moom. Radiyallahu anhu. Ah, borom jamono la.
Waaw.
Borom jamono la.
Borom jamono la.
Mu ne Abdullah dul aaj maamalaaji ne ko néegi ñax kenn ko fi am, mooy Ibrahima sun rakk ji, sun rakk ju ndaw ji. Ana Ibrahima? Shérif bi yóbbu ko mu bokk yow néeg, sa néeg lay fanaan, ndax néegi ñax ci la bëgg a fanaan. Biñ duggee ba xëcc bunt bi tëj rek la shérif bi ne bàyyi ne ko, shérif bi ne bàyyi man nag maa ngi lay wax dëgg, jaale taxut maa jóg, man yow yaa ma yëkkati, yow mii yaa ma tax a jóg, jaale wu ma de. Cheikh Ibrahima mu ne bis boobu waxtaan nañ ba shérif bi yuuxu ci néeg bi xaal dafa duur bàyyi ci ndig ci xaal, duur ko xët ko. Bàyyi ne ko yow dag may rey. Mu ne ko yow sa jëmm ji sax jaasi mënu ci dara, ngir mbóot mi nga dond moo tax. Ndax Cheikh Ahmad Sukayri ji waxoon na ko bi bàyyi di tabax jumaam ji ne ko wala yuhimmannakumul wushaatu fa mislukum laa yasilu ilayhi yadu xaasidin. Mu ne ko ñu hiñaan ñi ak rambaaj yeeg seytaane yi le buñ la hitteel yow ku mel ni yow loxoob aji hiñaan mënta yegg si yow. Bul wori Ibrahima Niass, bul wori. Te terewul nag mazaqu jildi jihaaran axrajuni min makaani duna zanbin gayra anni sopp Taaha fi jinaani. Waaw, hubbu Taaha fi jinaani. Te bàyyi ngi yaroon ay dof yoo xam ne, ay dof yoo xam ne bàyyi billahi bu leen bàyyi woon rek mboolem kuy fonto Cheikh Ibrahima ñu rey la te dara du xew, dara du xew. Waaw, maam Ibra Fall bi muy rey waa ji ci pont bi ko bàyyi na Ibra Fall loolu de yow la. Mu ne ko ñas xanaa nga jéggal ñu, xanaa ba beneen yoon rek, ñun moom ku la ñàkkee teggin. Ana ñoom maam Lamine Mar? Bàyyi na ko Lamine Mar baal ñi ngay rey. Mu ne ko baal nañ la bax. Waaw, man ku la fontoo rek ma rey. Waaw, majzub yooyu nga xam ne dañ naan Yàlla defal mooy li sëriñ bi doon wax rubba zitim rey ni axbara walaw aqsama. Ah, ba pare ñu leen di dóor ñuy seetaan lépp, bàyyi leen koy wax la tadribu abadan la tashtumu abadan wa in duribtum fa sabran innakum subru. Bu leen dóor, bu leen saaga, buñ leen dóoree muñ leen. Ma ne ko waaw, buñ ñu dóoree ñun, waaye buñ la laalee yow jot ñu. Waaw, buñ la laalee yow jot ñu. Yaa ngi dégg Abdoulaye du laaj waxtaan ak Baye ne ko yaay borom yëf yi, waaye bul oote mukk fekk déggoo ne dem naa. Abdoulaye 1927 muy 1927 la génn àddina, 1928 29 Cheikh Ibrahima Niass taxaw ne képp ku soxla woon Cheikh Tidiane dara wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo tegee ci loxo lii da nga ci jot. Magam ja maam Khalifa xam nga fu ko bëgg ne tekk ba yàgg ne ko Ibrahima loo wax, bàyyi baamu ko. Mu ne ko xanaa jinnee la pes? Mu ne ko dara jotuma. Mu ne mbokk yi dimbale leen ma, sama rakk ji dof na, ku xam saafara suy faj rab wala téere wala cuuraay dimbale ma ci. Guddi googu gaa yi indi nañ saafara yu bëri. Su ma ko daan nettali damay wax ma ne ba léegi bàyyi wéru, ba fii may wax ak yow, ba fii may wax ak yow nii, sëriñ bi tey la gën a dof, wéru. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waay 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 waay, jërëjëf. Macha Allah, macha Allah.
Alhamdulillah. Caam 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 Caam, barakallah. Caam Caam Caam, jërëjëf jërëjëf Caam, jërëjëf. Wallahi ndeysaan ndeysaan, tawfiq rek incha Allah. Waay jërëjëf jërëjëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.